Kay laata ñi koy yaatal ci xibaar yi ci digg bëccëg gi, dore ko Tribune yi ne kay mu ne nag picc moom boppam garab gu ko neex tàkk. Mi ngi waxtaanee mbirum Mansour Faye mi mu ne mujj na am ndam. Cour suprême daal nay kon taxawloo ki nga xamante ni moom moo di Sonko. Noonu la ko daal di dégtale suba ak tey gile. Waaye tamit bu ñu desandee ak ëttu yéenekaay bi li doon La Tribune, ma nga naan ñi barabu fajukaay yi di xaarandi ba tey saafara gu daal di bàyyikoo ci Jomaay ak Sonko. Mu ñuy daal di xam ne nag ci seen gëstu ne ñetti Sénégalais yoo jël ci ñeent yi dañoo am jafe-jafe ci wàllug faju. Loole la daal di xamle ëttu yéenekaay gi le doon La Tribune. Finance publique, lan moo tax borop Sénégal bi ñu daal di koy làq Sénégal nag? Loolee dana ko daal di indil la ay jafe-jafe. Ñu jàng ko ci ëttu yéenekaay gi le doon La Tribune ba tey. Ñu wéy di ak journal L'Observateur, mu daal di dikk nag jëm rek ci li nga xamante ni moo di wàllug njublang goo xamante ni ak mbuxum ak mboosoor guy gën di yaatu ci wàllug internet bi, ak histoire bu doy waar ci wàllug viol ak ay millions yoo xamante tamit daan nañ ko ci taxan. Loolee la daal di xëy waxtaane subak tey gile. Ibnou Soumaré, consultant financier, ak nguur gi nag wii di fulandi ay borom yu muy daal di àbb ngir rek fàttali li nga xamante ni moom moo di kàmba gi ci wàllug biskam. Loole nag daa jàpp ne mbir la moo xamante ni ni lee mën na andi ay jafe-jafe. Am na ci kon daal loo xamante ni ni lay daanaka du doon loo xamante ni saafara la ko daal di jàppee ci jafe-jafe ci wàllug bisk bi. Journal L'Observateur dikkaat na tamit ci mbirum Mansour Faye, nataal baa ngi ne dàng, ak tamit bàyyi giñ ko daal di bàyyi. Cour suprême daal di mujj jël li nga xamante ni moom moo di boobili dogal. Waaye tamit ñi daal di dikk tamit ci beneen mbir mu soxal rek sama dund. Maam Jaara Tilala Fall, 27 at, nekk koo xamante ni yaay la, waaye da doon sëy ba tas tamit 4 at. Jëkkëram woon daal di koy xañ li nga xamante ni moo di ay doom yu mu am ak moom, mënu leen a tekk ay gët. Ñu jàng ko ci L'Observateur. Walf Quotidien, Mansour Faye mi ñu tere woon mu génn, loolee daal nañ koy dindi. Mu ngi ci ànd ak mbégte ak nataal bi mu ci daal di fesal jamono jile. Leneen ci wàllug xibaar ki ko daal di dégtale moo di Indépendant yi ni kay ak Assemblée nationale, loi d'amnistie bi, convocation bi ci wàllug plénière bi le 2 avril. Pastef moom teggu ci tànkam. Loolee la daal di xamle journal bi le doon Indépendant yéene kay. Le Dakar waa moom tamit doit daal di ñëwaat ci loi interprétative bi jëm rek ci amnistie bi ak waa Pastef yi daal di teggiwul tànk ak lum ci man di doon. Loolee la daal di xamle L'évidence yéene kay. Mu daal di dikk ci wàllu koor gi ak li nga xam ne moo di carême bi ci mbokk chrétien yi. Commune bu Fatick, ki nga xam ne moo di Matar Ba daal di fay baaxee ak ndimbal. Enquête yéene kay, Amadou Ba ak Pape Malick Ndour la daal di feesal, doon ñoo xamante ni daal wàllum kàddu fi mu toll nii ñoo ko daal di yor ci réewum Sénégal. Ku ci nekk kon di ràccal sa bopp fa nga daal di féete. Fii moom moo jeexal xibaar yi ci suba gi. Ci kanam te daa ngeen am émission yi transport ak doyen Ibrahima Ndong lay doon. Di jaajëfal Birane Cissé mi nekkoon ci technique bi, ci kàddu gi Assane Tobloon. Ñi leen di gërëm ci déglu bi. Jaa ngeen jëf.